Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk nga nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu, waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon loolu mooy ayatul kursi ak lenn ci ay ngëneelam ak njëriñam. Bala ñuy dugg ci laa ikraha nag, ay yi ñuy jëm yëpp moo tudd ayatu nasri, moom la ko borom xam-xam yi tuddee, te yonentu noonu la ko daan woowee ba wax ci ay njëriñ yu bari. Suñ nettalee loolu da ngeen xam na kon xasida Hisnul Abraar li mu làmboo. Waaye ama boo firee ay yi dem rek, doo mën a xam ay yi lu ñuy jëriñ, li tax sëñ bi indi ko fi. Te alxuraan bari na, waaye ay yi mu dajale ko fi. Kon ay yi képp ku koy jàng, li gën a néew ci li muy defal ki koy jàng mooy dana faj ay xaajoom. Su fekkoon ne dafa ñàkk, dana ko doyluloo. Su fekkoon ne dafa am alal, alal ji day dolleeku. Bu fekkoon ne dafa yor ay bor, Yàlla dana ko fayal ay borom. Su fekkoon ne dafa tawat, Yàlla dana ko saafara. Su fekkoon ne kuñ tëj la mu koy jàng, Yàlla dana teggi njàqare ma ak njàqare mu mën a doon. Su fekkoon ne kuñ tooñ la nga jàng ko, Yàlla dana la notal ka la tooñ ci barkeb ay yi. Ba tey jàng gi nga koy jàng dana doñ ak dinc yu ak ndaxañ téef ba keroog bis penc ba. Naka noonu mboolem xeeti tawat yu mu fekk ci yow, moo xam yu saahir yi ak yu baatin yi, dana la ko saafara ci jàng gi ñu koy jàng. Mboolem gàkk-gàkk yi dana ko saafara. Lu ñuy wax xeeti laago, cër yu manqué gi yëpp, xeeti gàkk-gàkk yëpp, Yàlla dana la ci musal ba du la dal. Naka noonu ku ko bindal lu mel ni ab xale boo xam ne day faral di jooy, nga bindal ko ay yi takkal ko ko. Maanaam jooy nag buñ ko waxee mooy jooy yu bari, waaye amaa nag ku dul jooy moom war nañu seeraat ay mbiram. Kon jooy yu bari, koo xamee ne guddi gu ne mi ngi jooy, heure bu ne mi ngi jooy, am na loo xamee ne moom la ñuy jooy, loolu nag day am saafara. Kon ku ko bindal ab xale takkal ko ko dana wàññi jooy, donte jooy mantu ñàkk, mooy jooy yu bari yi muy def dana ko wàññi. Naka noonu jigéen gi ëmb itam, bu fekkee dafa toll ci wàllu am doom wala mu toll ci ëmb, buñ ko ko takkalee dana am doom te du yëg benn métit. Wala mu toll ci am doom, buñ ko jàngalee ay juróom-ñaari yoon, tëfli ko ci ndox moom, wis ko ca biir ba, dana mucc ca saasa. Lépp ci ndigalu suñu borom. Naka noonu kiy jàng ay suñu borom dana ko fegal xayu bët ak bët bu mën a dol. Mboolem xeeti xoolin yiñ koy xool te mu am toog rek, Yàlla dana ko musal ci tooke la. Ku ko bind ñoom ay yi takk ko, Yàlla dana ko musal ci lépp lu muy wëttadiku ak lu muy ragal. Naka noonu ku ko bind itam takk ko dana wëttu alalam, dana wëttu doomam, dana ko wëttu moom jëmmi boppam ji ko takk. Naka noonu su ko bindoon lu mel ni takk ko génn du tukki, sun borom dana ko musal ci xeeti ndegment yi matt yëpp ak yu dul ñoom, sun borom dana koy musal. Ku ko takkoon wala nga jàng ko dem ci ab xare, da nga mucc. Maanaam doo bokk ci ña nga xam ne dañuy des ci xare, waaye da nga dellu ci mucc. Naka noonu ku ko takk wala nga jàng ko dem ci buur boo xam ne dafa jeng, dégg nga de, Yàlla dana la wóoluloo. Donte sax da ngay sàkku ca buur ba loo xamee ne da nga koo bëgg ca moom. Bala ngaa yegg ba nga jàngee aay rek, Yàlla sànni na ci xolu buur ba. Boo ñëwee mu saafante yow la nga bëgg yëpp mu defal la ko ba noppi nag muccal la ci xayam wa. Kon lu am doole la de.
Naka noonu moom aaya ji noonu la bëree doole. Naka noonu képp ku ko jàng, sun borom dana ko wóoluloo ci mboolem xay way kañaan yi ba duñ man ci moom dara. Ku koy jàng itam, Yàlla dana sànni ci waxtu nga koy jàng ak mahaba ci biir xoli nit ñëpp, nit ñëpp sopp la. Naka noonu ko sangu bisub altina ba laab, jàng ay, Yàlla dana faj xaajoom ci àdduna ak àllaaxira. Ay ku ko xëw ab téere ak nu mën a doon rek, wala nga bind ko tëral ko ci néeg, sàcc du fa dugg te néeba du lakk, jaan du dugg ca néeba, jiit du fa dugg, ndeg ment luy lore du fa dugg. Bu jubee néeba rek day xam ne ay ña nga fa, day daw bàyyi ko ci néeba, te loolu yëpp ci ndigalu suñu borom la. Koo xamee ne dafa am ku réer, moo xam nit la wala aw jur, te xamoo fu mu jaar wala dañ koo sàcc wala nangam, jàngal aaya yi gannaaw ba nga julee suba trois yoon. Saa boo ko jàngee trois yoon gannaaw ba nga julee suba, loolee réer la te xamoo xibaar, xamoo ci moom dara, xamoo benn xibaar. Benn la réer dana ñëw ci bisub àllarba, wala xibaar bi ci boppam dana dikkal ci bisub àllarba. Maanaam la la réer, boo jàngee aaya yi nga jàng ko ñetti yoon gannaaw boo julee suba, la nga xam ne moo la réer dana dikk ci bisub àllarba, wala xibaar ba ñi ne la ah la réer kat ma nga dëkkab sàngam wala ma nga réewab sàngam wala diw ko jël, xibaar boobu dana la dikkal de. Naka noonu ku ko jàng ci bépp bis, Yàlla dana yebal 70,000 malaaka ñu koy wëttu ci mboolem gàkk-gàkk. Faral ko itam, danañ ko faral ba tey 70, maanaam ay ñaawteef, 70 000 ay ñaawteef, maanaam 70,000 ay ñaawteef. Maanaam saa boo xëyee jàng ko, sun borom subhaanahu wa taala dana effacé ci yow mboolem say ñaawteef, te ñaawteef ñi ngi toll sappee na alfa say atinde 70,000 ñaawteef. Kon képp ku ko jàng ci bépp bis, Yàlla dana wakil ci moom 70,000 malaaka yoo xam ne ñoo koy wëttu ci mboolem gàkk-gàkk ba du ko lor. Yàlla dana ko faral ba tey 70,000 ñaawteef. Loolu kon lu am solo. Naka noonu ku ko bind ànd ak moom, dégg nga de, kuñ ko bindal koo xamee ne ab néew la, ñi takkal ko ko ca càngaay la, Yàlla dana ko yombalal munkar ak nakir ya koy laaj. Yàlla dana ko yombalal tontu ba, te buy jéggi siraat dana yomb lool ba du ci gis benn fitna ci jéggum siraat. Kon loolu moom takk la, ndax néew bu faatu ba nëpp moom, kooku moom dañuy jël këyit ga def ko ca càngaay la. Kooku noonu lañ koy def. Kon képp koo xam ne bindal na ko ab néew boo xam ne ñu ngi koy yóbbu ca bàmmeel ya, nga bind ko ba noppi boole ko néew ba, Yàlla dana yombal laaj gi koy munkar ak nakir di ko laaj, te Yàlla dana ko yombalal tontu gi mu leen di tontu. Te itam buy jéggi siraat, jéggim siraat tamit dana doon lu yomb, mooy du am benn coona ak fitna du ko gis ci jéggim siraat ma. Lu dul rek day toog toog rek jékki na waaw, ana siraat gañ doon wax? Ndeke siraat gi moom romb na ko bu yàgg. Li ko waral rek mooy kaaraange gi nga xam ne mooy ay yi ñoo ko arde ba mu jéggi siraat te yëgul ko. Naka noonu bépp doomu aadama boo xam ne day faral di tiit wala muy daanu rab, nañ jàng ay yi tafli ko ko. Yàlla dana ko joñal lépp loo xamee ne dana jot na ko, moo xam lay waral muy tiit wala muy daanu rab. Buñ ko jàngale ay, Yàlla dana ko ko dindil bam set wicc te may ko jàmm ca waxtu wañ ko ko jàngale rek, ci la ko Yàlla di may jàmm. Kon loolu lenn rek la ci ay yi nga xam ne mooy ay yi nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci biir xasida gi, te benn bu ci nekk ak nam ko tegalante, nam ko war a tegalante rek la ko war a tegalante. Te am na ci yeneen borom téere yooyu dem duñ ko tegalante nii, waaye sëriñ bi na ma la waxoon rek, moom xam na mbir yi, mbiri Yàlla yépp ak keemaan yi, xam na fañ nekkee. Moo tax mu koy dajale nam ko war a dajalee. Mu ngi mel ni day fekk ku tasaare rek mu dajale, taka tasaare mën naa bañ a xam lam tasaare wala la tasaaroo. Mu dajale lépp ba mu nekk aw say mu xam ne nii rek lañ ko mën a jëriñoo, mu daal di ko tëgg ci aw xasida. Su ko defee tuddee noonu xasida gi. Moo tax mu tudd kon Hisnul Abraar alhudaat an makaidil fujaaril buqadde. Kon ay ba ca njëkk boo doon toftale ay yépp danañ ko firi. Bu ñu yegg rek danañ wax ne bii la, bu ñu yeggee ci meneen bi danañ wax bii la, waaye ba ca njëkk jotaguñ ko, te mooy alif lam mim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Ayatul kursi mi ca la bokk, ba ci la ikra fii diini, ba ca la ikra fii diini, ba ci amana rasulu. Ay yooyu yëpp ci lañ bokk, dañ ko jot ci xasida gi. Kon la ikra fii diini lañ war a tàmbalee: qad tabayyana rushdu minal ghayyi fa man yakfur bi taaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laa wala samiun alimun. Aaya ji li ko taxoon wàcc ba tax Yàlla na la ikraha, benn waay ju nekkoon ci Madina ñu koy wax Abal Huseynu, dafa amoon ñaari doom yoo xamee ne Dañoo lànk ne ñoom ci diine nasaraan rek la ñuy nekk. Tamit seen baay nag di Abal Huseynu, moom yonent bi la gëmoon sallallahu alayhi wasallam. Bi yonent bi gàddaaye ba dem Madina nag, muy naqaru loolu, wax loolu yonent bi na ko: man duma jur dara bëgg muy dem safara. Kon nag damaa bëggoon samay doom yi, dama leen bëgg a forcer ñi dugg ci sa diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ay doomam, ñoom ñi ne bëgguñu dugg ci diine Muhammad, diine nasaraan maanaam ci la ñuy dugg, muy diine nasaraan ci la ñuy dugg. Léegi nag suñu borom wàcc ay ca saasa ne ah, loolu koy jarut forcé, comme am nga ay doom, yow yaa ngi ci diine yonent bi, doom yi lànk ne diine Insa la ñuy topp, loolu jarut forcé, ndax diine ji moom jarut woo client. Yow yaay xool mu doy la rek nga ñëw, kenn du ci forcé kenn mu ñëw dugg. Waaye nag boo xasee dugg rek des na forcé ci ni nga war a jaame Yàlla moom dañ la ciy forcé. Waaye nag amaa nag feeg dugg goo kenn du la forcé de. Kon laa ikraha, déet genn xeeti forcé fii diini di nekk ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Xatta bee na leer na naññ arus do njub minal xay ci kaw réer. Fa man yakfur, ku weddina bi tàqooti, muy iblis, lépp lu dul Yàlla rek moo tudd tàqoot su fekkee dañ koy jaamu. Képp koo xam ne wedd na rek bi tàqooti iblis ak bépp xërëm rek, loolu mooy tàqoot. Wa yoominu, te mu dëggal ak ngëmam bi lay ci Yàlla, kooku faqad istamsaka, jàppandu na bil xorwate ci buum ga alwusqa ga gën a dëgër, te mooy iblis, te mooy islam. Lan fi saama, buum goo xam ne deetu focc, mooy du dog mukk laxaa di ko ñeel moom buum ga. Walaahu, Yàlla nag moom samihoon, aji dégg la seeni wax, alimun, xam na seeni jëf, yéen ñëpp xam na ko de. Kon nag Abil Huseyni moom nga xam ne da doon forcer ñaari doom yi ngir ñu dugg ci diini ji, Yàlla wàcce ay ne diini ji kat kenn du ci forcer kenn. Ama boo duggee nag sañ nañ laa forcer naan la jullil, wooral, nangam, waaye boo génnee moom kenn dootu la forcer. Kon nag diini ji amul forcer, ndax njub ak réer yëpp xàmmee nañ leen. Njub moo féete kaw réer. Buñ ne laa ikra fii diini, mooy laa ikra li aadin ala duxuli fii diinil islam, mooy amul ñuy forcer kenn muy tàbbi ci l'islam, déedéet. L'islam moom kenn du ci forcer kenn muy tàbbi ci islam. Amaana sañ nga ko xemam loo nit ba mu dugg, waaye forcer mukk, ndax li annahu diinul xaqul al bayinu fala xaajata bi ila ikraha ahadun alay de. Ndax diine la joo xam ne dëgg gu wóor la. Kon comme dëgg gu wóor nag, aajur ngay forcer kenn. Nit mooy xool mu nekk rek mu ñëw dugg, ndax xat tamay surus do mina dalaali. Bu dee njub ak réer yëpp xàmmee nañ leen. Kon nag fa man yakfur bi kulli ma yaxbudu min dunillahi wa yatabara'u minha, képp ku weddi lépp loo xam ne ñu ngi koy jaamu te bokkut ak Yàlla, set ca ba set wicc, wa yuminu billahi wahdahu, te dëggal ak ngëmam ci Yàlla nag di ko wéetal, kooku faqad istamsaka mina diini bi aqwa sababun la yanqati'u li najaati. Kooku jàpp na ci buum gi gën a dëgër te mooy lislaam, te du dog mukk bu ko bàyyut ba yowmal qiyaam de. Te ya wallahu samihun li aqwali ibadi waaye alimun bi afaalim te wasa yujaasihim alayha de. Yàlla moom dégg na seeni wax yépp, waaye itam xam na seeni jëf yépp, te dana leen ko fay de. Moo tax buñ na taaxoot mooy kullu ma hubida min dooni laahi, lépp loo xam ne ñu ngi koy jaamu te bokkut ak Yàlla. Buñ na al-urwatul wusqa mooy bil haqdil muhkam yi, buum goo xam ne dañoo xereñee pas-pas ba te mooy lislaam de. Kon la ikra, déet génn xeeti forcé fii diini di nekk ci diini ji. Xattabee na ndax leer na nañ arus do njub minal xëy ci réer, njub ak réer yëpp xamee nañ leen de. Kon nag fa man yakkur, ku weddi bi tàqooti, lépp loo xam ne ñu ngi koy jaamu te bokkut ak Yàlla nga weddi ko, wa yoominu, te dëggal ak ngëm bi lay ci Yàlla, faqad istamsaka, kooku jàpp noona bil urwati ci ca buum ga alwusqa ga gën a dëgër, alwusqa gay aji dëgër te mooy lislaam. Lan fi saama deetu facc laxaa di ko ñeel sax, waxuma la dagg. Walaahu, Yàlla samiyoon, aji dégg la seeni wax yëpp, alimun, aji xam le seeni jëf. Allahu Yàlla waliyu la si ne mooy aji méngoo ñi nga xam ne amono gëm nañ Yàlla. Yuxrijuhum, dana mu génnee leen mina sulumaati, ñi bàyyi ko ci mboolem lëndëm lëndëm yi, moo xam lëndëm lëndëmuk weddi Yàlla, lëndëm lëndëmuk réer, ila noori, jëmee leen ci leeru gëm Yàlla te mooy iman. Wala si ña nga xam ne nag kafaroo, dañoo weddi Yàlla, awliya um, ñoom seeni xarit ña ñuy méngoo, taaxooto mooy iblis, mooy lépp lu dul Yàlla te ñi koy jàmm. Ñooñu nag yuxrijuhum, dañ leen di génnee mina noori, ñi bàyyi ko ci iman gëm Yàlla, ak ila sulumaati, jëmee leen ci lëndëmuk weddi Yàlla ak réer. Wulaay ko yooyu la gaay nag asaabu naari, ñooy waa safara. Hum ñoom fiiha, buñ duggee ci biir safara, xaalidoon, way sax lañ fa de. Kon Yàlla ba tey nee na mooy ki méngoog ñi gëm Yàlla, mooy seen xarit, moo yore seeni mbir. Fuñ jaaxle ci moom la ñuy sàkkoo xettal, ci moom la ñuy sàkkoo ndimbal. Buñ ne allahu waliyu lasina amanu, mooy allahu yatawalla lasina amanu bihim yuwaffaquhum wa yansurhum. Maanaam mooy ki méngoo mbiri ñi nga xam ne dañ koo gëm, moo leen di tawféexal, di leen dimbale fuñ jaaxle. Waaye wa yuxrijuhum min sulumatil kufri wal jahli ila nuuril iman, moo leen di génnee ñi bàyyi ko ci lëndëm ak weddi Yàlla ak réer, jëmee leen ci leeru gëm Yàlla ak xam-xam. Waaye wala si na kafaro awliyaahum al andaad wal awsaanu, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñooñu moom ñi nga xam ne moom lañ méngoo mooy ay xërëm yu ñuy jaamu, ñooy seen soppe, ñooy seen xarit. Ñooñu nag moom lan la ñuy def?
Kon ñoom safaanu Yàlla bi lañ. Mooy allasina sayanoo lahumul kufra fa axrajuhum min nuuril imaani wal ilmi ila sulumatil kufri wal jahli. Ulaayka asaabu naari hum fiha maakisuuna abadan de. Ah, bu dee ñi nga xam ne mooy ñu weddi Yàlla nag, mooy ñoom xërëm rek la ñuy jaamu, di topp xërëm. Lépp lu wuteeg Yàlla te ñi di ko jaamu rek, loolu xërëm la. Mooy ñi nga xamee ne kéeféer gi nekk moo leen rafetalal. Maanaam xërëm ya rafetal na leen seen weddi Yàlla ga. Su ko defee xërëm yooyu ñuy jaamu da leen di génn, ñi bàyyi ko ci leeru gëm Yàlla ak xam-xam, jëm ci lëndëmuk weddi Yàlla ak réer. Ñooñu nag buñ tàbbee safara dañ fay sax faw, duñ fa génn mukk. Kon gis nga ñaari kuréel yi de, bu dee kuréel bi gëm Yàlla, Yàlla mi ngi leen di fekk ci lëndëm, lëndëmuk weddi Yàlla ak réer, jëmee leen ci leeru gëm Yàlla ak xam-xam. Bu dee kuréel bu weddi Yàlla, ñoom kat maanaam dañuy bàyyi ko ci leeru gëm Yàlla ak xam-xam jëm ci lëndëmuk kéeféer ak réer. Te su ko defee nag ñoom bu ëllëg yamal xiyaame dañuy tàbbi safara sax fa. Kon nag wala ma sukira laahul fariqayni darabam misaalayni alal fariqayni. Kon nag Yàlla day misaal rek ñaari kuréel yi, mooy kuréel bu jëm aljana ak kuréel bu jëm safara. Kuréel bu jëm aljana moom dañ fay sax ñoom it, ndax ñoom ci leeru gëm Yàlla lañ nekkoon, ànd ko xam-xam bu leer naññi. Kuréel bi nga xam ne moom dañoo weddi Yàlla, ñoom nag li nekk seen xol ya mooy lëndëm ak weddi Yàlla. Moo tax Alquran foo fekk rek baatum sulumaat mooy problème yu gën a rëy. Baatam nuur mufrad rek lay doon. Gis nga bi mu ne mine sulumaati ila nuur, nuur gi da ko mufrad ndax leer benn rek la. Sulumaat nag moom dafa bëri, moo tax mu koy jamoo. Moo tax foo jàngee ci Alquran rek noonu la koy def de. Kon mu ngi noonu. Yal na nu Yàlla fayal borom Tuubaa xaadallahu maxtaaralahu. Ba tey bii ci ayatu nasri ca la bokk. Te mooy inna rabbakumullahu lasi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa alal arsi yuxsi layla nahaara yatlubu hasiisan wa samsa wal qamara wa nujuma musaqaratin bi amrihi ala lahul xalqu wal amru tabaraka laahu Rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu xawfan wa tamaan. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ba tey ay ji ci ay nasru yi ci la bokk, muy ndimbal. Dañ ko tuddee sax hisnul hasini wa sayful awliya wal muttaqin. Ñi ne mooy jaasit awliya yi, mooy tataak ñi nga xam ne mooy ñi ragal Yàlla. Maanaam mooy kaaraangeeg awliya yi di seen jaasit. Ñi ragal Yàlla mooy seen kaaraange di seen jaasit. Aaya ji ba tey moom ca la bokk. Boo demee ci al imaamu al xaarifu Abu Musa al Madaniyu, jëlee na ci al Yaafiyu rahimahullahu taala, mu wax ne ballaxani min sayxi Abi Rabia al Malaqiyu ne annahu qaala ana daaminun. Moom dane dama warlul man sama jëmi bopp liman qara haasil ayaati an yaxsimahu llahu taala min kulli saytaanin salimin wa min kulli saytaanin maridin wa min kulli sabhin daarin wa min kulli lisin aadun. Mu jàng ayata mooy ayatul kursi yi ak su aaya ju nekk sootul Laxraaf, muy bu ñuy bëgg a firi si nii, te mooy inna rabbakumullahu lasi xalaqa samawati wal arda ba ci inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ak boo demee ci saafaati aaya ji ci njëkk wa saafaati safan ak aaya ju nekk suratul jinni yaa masaral jinni wal insi in istataxtumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusuuna ila bi sultaan. Aaya jooju ba tey ca la bokk, lépp sëriñ bi nokk ci Hisnul Abraar. Boo demee ba tey law ansana asal qur'aanu ala jabalin ba saar wa jeex, tudd na ci ay ngëneel yu bari bari, waaye ñoom nañ ko tudde yépp mooy hisnul asini wa sayful awliya wal muttaqin. Wëllu yi lii mooy seen jaasit, ñi ragal Yàlla mooy seen jaasit, mooy seen tata gi leen di aar, di leen laq, di leen fat ci waxtu wu ne. Abu Musa mu ba tey nettali na, nee na am na waajoo xam ne da doon tukki, romb benn waay muy nelaw. Moom mee di tukki mu gis ca waajoojee da nelaw, ay saytaane ñi ngi koy bëgg a jege. Mu dégg kenn ci saytaan yi wax moromam ko ne ko demal nga yàqal ko ay nelawam, te mooy fexel ba jax-jaxal xolam. Ba saytaane ba demee ba jege waaja, dalti deltu gannaaw, ñemewut ko. Ba mu ñëwee wax ko moromam ka, mu ne ko danga ragal rek, demal. Mu ne ko walaay manuma ci moom dara. Beneen saytaane ba daal di ñëw ba jublu ko, dellu dëppaat, dal di dëppaat na ko walaay dëggal nga, dama dem ba jublu ko rek manuma dem. Aji tukku jooju nga xam ne nag moo gisoon saytaane yooyee ba waajey nelaw bam yeewoo, mu ne ko dama bëgg nga xibaar ma ban aaya moo la may lii, ndax gis naa a saytaane saa boo xamee ne ñoo nañ bu jubla rek dañuy dëpp, du ñeme yegg si ci yow.
Mu ne ko man daal bu may nelaw damay jàng ay ji: inna rabbakumullahu lazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa alal arshi yughshi layla nahaara yatlubu hasiisan wa samsa wal qamara wa nujuuma musaxxaraatin bi amrihi alaa lahul xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin de. Képp ku ko jàng kon la muy tegtale mooy sayaatiin yi duñ mën a yàq sa xol, duñ la mën a jax-jaxal. Booy nelaw suñ borom musal na la ci xeeti sayaatiin yëpp de. Kon daal ay ji wala hoo minal fawaidi maa laa xadda lahu wala xasara. Ndax wa fi saalika kifaayatun fa laysa kullu ma yu'rafu yuqaal wala kullu ma yuqaalu de. Maanaam ay ji njëriñ yu bare nga ci yoo xam ne kenn mënu koo lima ki takk. Waaye nekk na lépp loo xamee ne dañ koo xam rek dañ ko war a wax. Kon nekk na lépp loo xam ne nit xam na ko rek da ko war a wax, waaye daal njëriñam ki koy jàng dana ko xam. Ki koy jàng rek moo ko mën a xam. Waaye njëriñ ña ngi ci yoo xamee ne kenn xamu nu mu toll de. Kon moom la sëriñ bi de wax ne gannaaw ba mu kii mu doon wax Yàlla. Yàlla wax ne inna rabbakum, naka seen borom. Allahu sa dëgg-dëgg mooy Yàlla. Alla si mooy borom bi nga xam ne xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaari wal ardi ak suufi juróom-ñaar fii sittati ayaamin ci juróom benn bis képp. Suma stawa topp mu not nag alal xarsi ca kaw xarsam ga. Yàlla moom yux si dana mu muur bam lëndëm alayla guddi ga. Yux si dana mu muur alayla guddi ga naxaara bëccëgam ga. Yat lu bu su ko defee mu sàkk ko xasiisan muy aji gaaw. Yàlla moom ba tey mooy ki sàkk wasam sa jant bi wal qamar ak weeri wanu jooma ak biddiw yi. Musaqaraatin ñu doon lu ñu tàggat bi amrihi ci kattanam ci ndigalam. Ala waawee Yàlla moom loxo aji nekk la ñeel alxalqu mboolem mbindaa foon yëpp wala amru ak mboolem xeeti mbir yëpp. Tabaaraka barkeel na, tabaaraka bëri na yiw allahu Yàlla rabbul alamin, Yàlla muy borom bindee fi de. Kon daal Yàlla mooy seen borom, Yàlla mooy ki nga xamee ni mooy ki sàkk asamaani juróom-ñaar ak suuf ci juróom benn fan képp ci lu ko sàkk. Dimanche la ko tàmbali, aljuma mu noppi. Samedi ga nag moom sàkku dara. Foofu la ñenn ña bon ña ñu ne ñoom comme doomi Yàlla nahnu abnaaullahi wa ahibaa'uhu. Moo tax ñu ne kon samedi dañuy noppalu comme Yàlla ñu ne juróom benn bis ci la tabax asamaan ak suuf. Samedi ba ñu ne kon dafa noppalu. Ñoom noonu lañ ko waxee, ñu ne comme ñoom doomu Yàlla lañ. Te toujours baay day bëgg doomam, doom day bëgg baay. Kon ñoom comme seen baay dafa noppaloon rek dañu war a noppalu samedi. Yàlla nattu leen nag ñu doon ay nappkati jën. Suñ borom yonentu ñoom yonentu Yàlla Daawuda. Yàlla nattu leen ñu doon ñoo xam ne seen métier moo doon napp jën. Lu ñuy am yëpp ci jën lañ ko mën a amee. Ñi ne nag dañuy xëy di nappi dimanche ba aljuma, waaye samedi dañuy noppalu. Yàlla nattu leen nag fan yooyu yëpp duñu am dara ci jën. Saa buñ nappee rek duñ am dara ci jën, duñ gis dara ci jën. Waaye nag samedi moom bu xasee ñëw rek ñi ne dañuy noppalu. Jën yi dañuy génn ba ci tefes gi di leen ñaawal te sañuñu ko napp. Ndax fasante nañu kóllëre rek Yàlla ne duñ napp samedi, ndax buñ nappee samedi rek Yàlla wàcc seen kaw mbugal. Léegi nag ñi ne xam nga du ñuy def, menn pexe rek moo am. Dañuy gas ay pax. Su ko defee ñi am luñ fa sànni rek, comme jën bëgg na saar yooyu rek, bu jën yi génnee di ñu ñaaw rek dugg ci pax yooyee. Bu dimanche yi ñëw jël leen. Yàlla na loolu kay moo natt moo nappi rek ñooyam. Yàlla sadd ci ñoom mbugal, soppi leen ñu mel ni golo. Soppi leen maanaam jëmmi golo. Borom xam-xam yi nee na dañ leen soppi jëmmi golo original. Ndax loolu moo doon seen mbugal. Ñi ne dañ leen ñàkkal fay, dañuy mel ni ay golo. Waaye lu ci mantu ko am daal, ñoom daal dañoo wax ne kon daal ñoom joomi Yàlla lañ rek. Samedi moom dañuy noppalu comme Yàlla juróom benn fan ci la bind asamaan ak suuf mu daal di taxaw. Waaye Yàlla bu bindee asamaan ak suuf ci juróom benn fan day jàngale rek. Maanaam mbir mu ne am na nuñ koy programme ba ki rek mu yegg. Tabax bi ngay tabax sax, Yàlla ni jàngalee ne moo tabax asamaan ak suuf ci juróom benn bis. Jàngee nañ ci gis nga kii tabax du xëy rek tabax kër gi yëpp, waaye day xëy ba ngoon mu wàcc, soo mu dellu ñëwaat, soo mu dellu ñëwaat. Yàlla loolu rek lay jàngale ci programme. Kon Yàlla mooy seen borom, mooy ki bind asamaan juróom-ñaar ak suuf ci juróom benn fan. Gannaaw si nag Yàlla moo not ci kaw xarasam gi. Yàlla moomee moo jël guddeeg bëccëg yëpp. Bu jëlee guddi ba yàgg muur ko malaanum lëndëm, jëlee ko fi kenn du xam fu mu ko denc, mu indi bëccëg ca sansa, muur ko malaanum leer ca sansa, tàggat jant ba muy dox ci biiram. Bu dee guddi gi mu tàggat weer muy dox ci biiram ak biddiw ya yëpp moo leen tàggat ci kattanam. Yàlla moom mooy ki moom bindeef yëpp ak mbir yëpp.
Yàlla moom mooy ku bëri yiw, mooy borom bindee fi de. Buñ ne inna rabbakumullahu la ci xalaqa, mooy day woo nit ñi rek ne inna rabbakum ayyuhan naasu wallahu la ci xalaqa samawati wa xalaqa al arda ala xayri misaalin saabiqun fi sittati ayaamin. Yéen nit ñi, seen borom mooy ki sàkk asamaan juróom-ñaar, bind suufi juróom-ñaar, waaye nag nekkul lu ñuy misaal bind ga. Maanaam nekkul lu ñuy misaal, ci juróom benn bis ci la ko sàkk. Suma ala wartafa subhaanahu alal arsi. Yàlla moom ci la not ci kaw xarasam ga. Doo firee yemoo, ndax yemoo moom xamees na ko. Li imaam Malik wax rek, laaj ko moom bi daa la. Waaye nag ama yemoo moom, buur ba toog na ci gànganaay ga ba yeboo, loolu xam nañ ko, waaye buñ ko askanele ci Yàlla, loolu dafa jomb. Kon imaam Malik wax na ci lu bari bari. Kon nag Yàlla kawem ga mooy la yell ca màggam ga, mooy olluwan yaliqu bi jalaali. Yàlla moom ba tey moo wax ne yuxsi layla nahaara, mooy yusibu salaama layli, mooy demee lëndëma guddi gi mu bay ko fi. Su ko defee nag bi diyaa in nahaari mu indi leeru bëccëg gi, wa diyaa un nahaari bu indee leeru bëccëg bi salaami layli, ba yàgg mu indi lëndëma guddi gi. Te wa kullun minhuma yatlubul axiru talaban sariyan, kenn ku nekk day sàkku ca ñoom ñaar ka ca morom ka sàkkuwaay bu gaaw. Bu kii demee rek kii ñëw na. Maanaam bëccëg du dem ba yàgg wala guddi dem ba yàgg ñu ne waaw, lan moo tax bëccëg ñëwagut ngir yéex? Déedéet, bu kii de dem rek kii ñëw na. Bi haysu laa yata'axxaru anhu. Fa isa saaba haasa daqala haasa wa xalaqa subhanahu asamsa wa xalaqa qamara wa xalaqa nujuma mudalalaati muhayaati. Ala lillahi wahdahu alxalqu kulluhu fa min xaaliqin xayruhu wa lahu amru wahdahu wa asmu xayruhu wa kasuru insaanu fa huwal muttasifu bi sifaatil jalaali wal kamali rabbil alamin. Kon Yàlla moom daal mooy seen borom, moo sàkk asamaani juróom-ñaar ak suuf ci juróom benn fan. Ba noppi nag not ca kaw xarasam ko comme not gu yell ci moom. Yàlla moomee mooy indi malaanu guddi bam neex ko mu jëlee fi guddi indi fi bëccëg, te kenn ku dem rek sa morom ñëw. Dañu mel ne dañuy dàqante rek te duñ mos a jotante. Bu bëccëg ñëwee, Yàlla tàggat jant bi muy daw ci biiram. Bu guddi ñëwee, Yàlla tàggat weeru biddiw yi mu di koy rafetal. Lépp Yàlla leen tàggal ci kattanam. Dégg nga de, Yàlla moom mooy ki moom mboolem bindaafoon yépp, te bind gi bi leen bind itam dafa bëgg rek ñi di ko wéetal te di ko jaamu. Yàlla moom moo moom mbir yépp. Yàlla moom mooy ki nga xam ne bari na yiw, mooy kii borom bindee. Bu ñu ne tabaaraka, mooy buur boo xam ne léppam ay yiw la. Mu teg ca udduxoo na ngeen di ñaan Yàlla moom nga xam ne rabbukum mooy seen borom, yéen jullit ñi. Tadruan mbir moom ngeen di way mokk mokk lu toroxlu. Wa xufiyatan mbir moom ngeen di way toroxlu ci anamuk woyof, maanaam anamuk nëbbu. Innahu naka moom Yàlla laa yuhibbu du yool mukk. Al muxtadina way jéggi ña day de, te mooy ñu dëng de. Buñ na tadruan ak xufiyatan bokkuñu. Buñ na tadruan mooy mutasalilina, mooy kuy toroxlu. Amaa nag la ngay toroxlu yaa ngi koy xam. Ku la jege tuuti mën naa dégg na xam ne yaa ngi wirda. Xufiya nag moom ku la jegoon sax du xam ne yaa ngi tudd baat yi di wirda. Mooy loo xam ne siru fi xulubikum la, da nga koo nëbb sa biir xol. Kooku bokkuñu. Xufiyatan moom moo gën a suufee tadaruan. Kon ñaar yëpp manees na cee ñaane Yàlla, waaye nag bëgguñ nit ki di ñaan Yàlla di coow ba xam ne sax kii dend ak moom dana xam lu muy wax. Yàlla mi ngay ñaan kay mi ngi lay dégg, jarul wax sa kaw. Kon Yàlla manees na ko ñaan ci anamuk toroxlu, di tudd la nga koy ñaan, waaye mën nga ko ñaan ci anamuk mel ni kuy def xufiya, nëbbu. Maanaam la ngay wax kenn du ko xam, ku la tiimoon sax du xam ne yaa ngay wax baat ya. Kon mooy ud'u ñaan leen yéen jullit ñi rabbukum seen borom. Tadruan mbir moom ngeen di way mokk mokkulu da tudd baat ya. Wa xufiyatan mbir moom ngeen di way nëbbu bu kenn xam ne yéen a ngi tudd baat yi sax. Innahu nag moom Yàlla laa yuhibbu du yool mukk al mu'tadina way jalgati ñi ñi dëng ñëpp. Loolu mooy ud'u ayyuhal mu'minuuna rabbakum bi tasaluli taam wa tawaadihi xufiya wa siran muxlisina fi du'aayi xayra maraina wala musrikina bihi subhanahu xayruhu fi du'aayi. Innahu la yuhibbul mutajawisina li hududihi fi du'aayi wa man ahsama tajawusa li hududihi fi du'aayi du'a xayruhu maahu kama yaf'alul musrikuuna de. Mu ne yéen jullit ñi, da ngeen di ñaan seen borom ci toroxlu gu mat ak toroxlu goo xam ne da ngeen koy woyofal, muy da ngeen di nëbbutu, dégg nga de, di wax ndànk, waaye di sellal ñaan ngeen koy ñaan, mooy na ngeen ko sellal. Wala tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf ba'da islahiha gannaaw ak yéwénam. Wad'uuhu na ngeen di ñaan, na ngeen di jaamu seen borom xawfan ànd ko ragal safaram ak lépp lu mu leen di tëkkoo. Watamaan ànd ko di xemem aljanaam ji ak lépp la ca nekk. Inna rahmatallahi naka yërmandeg Yàlla. Te mooy aljana rek la ca nam. Inna rahmatallahi naka yërmande Yàlla. Qaribun aji jege la minal muhsinin ci way rafetal ña de.
Kon sunu borom wax na ay ji ne bu leen yàqu kaw suuf. Gannaaw bañ ko defaree, ndeke kon suuf bi Yàlla laata Yàlla di wàcc nit Aadama ak Hawa, ndeke suuf dafa defar woon ci lañ ci déggee. Ndeke kon li dàq yàqu suuf mooy Yàlla, di mooy Yàlla rek. Ku la dàq mooy Yàlla moo dàq yàq suuf. Ku la dàq defer nag ak defere, kooku moo dàq dundal suuf ci te suuf niñ koy dundale mooy topp Yàlla ci wéetal ko, di jaamu ko. Ba noppi nag ànd ko ragal ci ay mbugalam waxtu ne, waaye nag di xemam am ay yoolam ak yërmandem ci waxtu ne. Buñ na xawfan moom mooy lépp lu Yàlla di tëkkoo nga ragal ko. Lépp lu Yàlla di tere nga bàyyi ko ne la. Tamaan nag moom xemam moom ki koy def mooy kii topp digle yi. Mooy xemam am yoolub Yàlla te mooy aljana. Xawfan nag moom mooy ki ragal safara moo koy def. Moo tax mbindeef ñi bëgg muy dund ci diggante baynal xawf wa rajaa. Buy dund daal na defee ne daal képp ku war a dem safara ëllëg yamal xiyaam rek moom la war a doon. Bu demee nag ba nga xamee ne dee rek ci des, wóor na ko ne feebar bi du ci jóg. Mu sànni nag xawfu fële, dese yaakaar ne lu may dox di dox di kay bu ma faatoo kanaa dinaa dem aljana. Waaye feeg yaa ngi dund rek waroon naa ko ne da ngaa war a defe ne képp ku war a jëm safara ëllëg yamal xiyaam rek yow la war a doon. Kon wala tufsidu, bu leen yàq, fil ardi suuf ba'da islaahihaa, gannaaw ak defaram de. Dégg nga de, suuf dafa defaroo ba noppi. Kon nag bu ngeen fee mooy Yàlla rek yéen a ngi koy yàq. Bu ngeen koy defar nag, bu ngeen fee topp Yàlla di ko wéetal moom kenn dong, yéen a ngi koy defar. Kon nag wa doon na ngeen di jaamu seen borom xawfan, ànd ko ragal ko ak lépp lu mu leen di tëkkoo. Wa tamaan, ànd ko di xemam lépp lu mu leen di dëxal ci aljana. Inna rahmatallahi, naka yërmande Yàlla, qaribun aji jegele, minal muhsinin ci way rafetal ñi de. Loolu mooy wala tufsidu fil ardi birtikaabil maasi ba'da an aslaha lahu bi irsaali rusulu alayhimu salaamu. Kon Yàlla bi mu defaree suuf da caa yónni yonent yi nga xam ne ba noppi ñiy defaree. Ba noppi nag di ko dundal ci topp Yàlla ak wéetal ko. Wa ixmaaruha bi taati wahdahu wa du'allahu wahdahu mustasxirina al xawfa min iqaabatihi wa muntasirina husula sawaabi inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina de. Kon yërmande Yàlla waxtu ne ñiy rafetal rek ñooñu ñoo ko yeyoo, ñoo ko yelloo. Kon képp kuy rafetal rek di def rek te Yàlla tax, kooku na nga xamee ne yërmande Yàlla kooku yaa ko gën a yelloo ku dul yow de. Ba tey mu jëlaat beneen aaya te mooy aaya ji njëkk suurtu Saafaat yi. Moom it dafa jëm ci wàllu yooyu rek, lu mel ni waaqiya kaafiya wala hisnun matin mina sayaatini almaradatu wa shahratu. Kon wa hiya wahidatun min surati sifaayi xaysu annaha tasxabu almaradu wal xammu wal xammu bi amrillahi. Kon saar la woo xam ne ba tey day fekk day mocci tatagu dëgër la ba nit ki mën a mucc ci saytaan yi nga xam ne dañoo féeteerlu ak njabarkat yu góor yu jigéen yépp. Kon saar la yoo xamee ne saar la woo xamee ne rawatina ay yi sëñ bii di muy ay yu njëkk dañuy jëm ci wàllu mucc ci saytaane ak lu mel ni njabar. Boo bëggee suñu borom musal la ca lu ko dalee wa saafaati safan fa saajiraati sajran fa taaliyaati sikran inna ilahukum la wahidun rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul masariqi inna sayna samaa dunya bi siinatil kawaakibi wa hifsan min kulli saytaanin maridin la yasmauna illa malil ahla wa yuxsafuuna min kulli janibin duhuran wa lahum asaabun waasifun ila man xatafa alxatfata fa atbaahu sihaabun saaqibun fastaftihum ahumu asadu xalqan am man xalaqnaa inaa xalaqnaa min tiinin laasibin. Yooyu ay yooyu moom maanaam ku koy faral di jàng da ngay mucc ci saytaane, mucc ci jabar, naka noonu day dindi xeeti tawat yëpp ak xeeti ñagg-ñagg xol ak xeeti njàqare yëpp, waaye loolu yëpp yëpp si ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon moo tax ba tey sëriñ bi indi ko ci xaside gu tedd gi di Hisnul Abraar. Kon xaside gi day dox bu baax mboolem ay yi nga xam ne dañuy dàq saytaan rek ci alquran te Yàlla nettali ko boppam, yaxal ko ci alquran. Sëriñ bi indi na aaya jooju ci biir xaside gi nga xam ne mooy Hisnul Abraar. Kon Hisnul Abraar, ki nga xamee ne kenn mëntu mucc ci moom te muy saytaane ak mboolem xeeti sayaate nit yi ak jinne, booy jàng Hisnul Abraar sun borom subhaanahu wa taala dana la ci musal. Sëriñ bi ne bismillah yi sos na ma sama wax ci tàmbale tur buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ko soob ci àllaxira. Ba tey moom it ci aaya ndimbali la bokk, maanaam aay yi nga xam ne foo jaaxlee rek ñoo lay xettali. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yaram ku ko soob ci àllaxira. Wasaafaati, maa ngi gën ca malaaka yi da way sàppe di jaamu Yàlla ànd ko ko rankuloo tegaloo safan ak sàppi. Baatab safaate lu muy tekki mooy malaaka yi nga xam ne waxtu wu ne dañuy sàppe di jaamu seen borom di ko sàbbal. Moo tax buñ ne wasaafaati mooy qasamu bil malaikati hiina tasufu fi ibadatiha, mooy malaaka yi nga xam ne Dañuy sàpp di jaamu Yàlla. Kon Yàlla lépp lum gëñ rek am na lu tax mu gëñ ca. Ndax malaaka yooyu dañoo sàpp rek dëkkoo jaamu Yàlla. Ñey sujjoot ña ngay sujjoot, ñey rukoo ña ngay rukoo. Noonu la leen Yàlla sàkkee, duñ ko mos a dindi. Te lépp dañuy jaamu Yàlla boole kook sellal. Kon wa saafaate, maa ngi gën ci malaaka yi da way sàppe, dégg nga, ngir jaamu Yàlla safan ak sàppe. Fasaajiraate, maa ngi gën ci malaaka yi da way jàjji niir ya sajran ak jàjji. Loolu mooy wa aqsimu bil malaikati allati tasjuru sahaba wa tasuqu ila haysu yasaw laahu lahu an yunsala. Buñ ne fasaajiraate mooy qasamun bil malaikati hiina tasjuru sahaba wa tasuqu, te moom malaaka moomu mooy ban malaaka moo ciy njiit, donte am na ñu koy jàppale, mooy Mikaayila, mooy wàcc wàll taw bi. Léeg-léeg mu bëgg a taw Ndakaaru, Yàlla jàjj ko na ko jàjjal taw bi mu taw ko Kaolack. Bu mu taw Ndakaaru ren, Ndakaaru toogal weer bu fa taw mukk. Ndax ñoom nanguñ maa jaamu, dañ may mooy rek. Moo taxoon lu maaw yëpp dañoo d'accord ne nawet bu ci ne la wàccoon daaw ci ndox moo wàcc ren. Waaye Yàlla da ko sotti ci beneen barab rek, mel ni ku fàtte ñii. Xëy na mooy Yàlla gi moo bëri ci barab bi, ndax taw bokk na ñi ko Yàlla di gën a xeñ mooy dëkk boo xam ne ña fay mooy Yàlla ñoo ëpp. Loolu miin nañ ko ci dëkk taax yi, dañuy toog ne nawet bi lu muy taw bëriwut. Kanaa léegi sax bi corona xewee léegi moom fépp lay taw bi di yegg, waaye am na at yee ca gannaaw moom da nga daan toog Saalum taw diir bu yàgg, ñi ne la fee ca Ndakaaru wala fu mel ni moom ñoom de benn taw lañ gis gum te taw bi taxul ko rëy. Kon mu ngi noonu. Kon xoolal maa ñoom liñ d'accord mooy dëkk boo xamee ne du yomba taw rek te yeneen dëkk yi da taw, dañuy jàpp ne kon dëkk boobu mooy Yàlla gaa fa bëri, moo tax Yàlla du fi wàcc ndox, te taw yërmande la. Te yërmande moom fu mooy Yàlla di nekk rek yërmande Yàlla du fi wàcc. Ndax Yàlla dana wóolu si yunusulul xaysa min ba'di ma qanatoo wa yansuru rahmatu, kon taw bi yërmande la ko tuddee. Kon fa saajiraate, maa ngi gën ci malaaka yi da way jàjji niiri sajran ak jàjji, waxtu wañ koy jàjji muy taw Kaolack ñi bàyyi Ndakaaru. Maa ngi gën ci malaaka yooyu. Fa taaliyaati, maa ngi gën ci jàngkati alquraan yi sikran ak jàng. Yàlla ba tey mu ngi gëñ, wala fa taaliyaati bu la neex nga firi ko maa ngi gën ci malaaka yi da way jàng li nga xam ne mooy téereb Yàlla bi di alquraan sikran ak jàng. Waaye boo ko delloo mën naa firi mboolem jàngkati alquraan yi ñu yore daaraak ñay jàng alquraan lépp, Yàlla gëj na ci ñoom. Ndax jàng alquraan lu foor la. Wa aqsimu bil malaikati allazina yatluuna kalaama laahi. Waaye li muy firi maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy jàngi wax Yàlla. Te loolu ko ci jiitu mooy Jibril may indi wax yu di ko indil yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fa taaliyaati mooy qasamu bil malaikati hiina tatloo sikrallahi wa kalaamoo, waxtu wu ñuy jàng ñoom malaayka yi waxu Yàlla, di tudd Yàlla, di sabbal Yàlla, maa ngi gën ci loolu. Kon fa taaliyaati, maa ngi gën ci malaaka yi da way jàngi wax Yàlla ji sikran ak jàng, maa ngi gën ci ñoom. Lenn rek lay gëñ mooy ina ilaahukum, naka Yàlla muy seen buur, la waahidun, kenn dong la, du ñaar. Loolu mooy inna mahbudakum bi haqqin ayyuhan naasu la waahidun la sharika lahu wa huwa allahu de. Ki ngeen war a jaamu jaare ko ci dëgg yéen nit ñi, kooku kenn la rek, kooku kenn du ko bokkaale ak dara. Kooku moom Yàlla kenn rek la. Kon Yàlla li muy gën yëpp, inna ilaahukum, naka seen Yàlla daal muy buur yéen ñëpp, nit ak jinne, la waahidun, kenn rek la, kon moom ngeen war a jaamu. Yàlla moom rabbu samaawaati mooy borom asamaani juróom ñaari wal ardi ak suuf yi, wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante. Wa rabbul masaariq mooy borom fenkiwaay yëpp, moo xam fenkuwaay nawet yi ak noor yi ak lool yëpp moo leen moom. Kooku mooy rabbu samaawaati wa rabbul ardi wa rabbu ma baynahuma wa rabbu samsi fi mataliha wa maqariba tuula sanati. Maanaam at mi daal fekk jant gi fenk rek di sox, kooku la ñuy wax rabbul masaariq. Jub buñ ne rabbul masaariq moom jubluñ ci rek maanaam lu mel ni ñu ne penku bi nii, déedéet. Fekk jant baa ngi fenk li nekk ci at mi yëpp, fekk jant bi daal masalan bu atam jullit tàmbalee jant bi di fenk ka sox ba at ma jeex rek, Yàlla moom at yëpp, at mu ñëw rek jant bi di def noonu rek, Yàlla moom loolu yëpp. Kon Yàlla mooy ki moom asamaani juróom-ñaar, moom suufi juróom-ñaar ak li nekk seen diggante, moom mboolem xeeti fenkuwaay yëpp, lool leeg nawet ak noor yëpp. Kon Yàlla moomu mooy borom asamaan ak suuf yi. Inaa naka ñun Yàlla sayena rafetal nañ asama addunya, asamaan si nga xam ne moom la ñuy wax asama uddunya, muy asamaan si tiim ñu. Rafetale nañ ko bi siinatil kawaakibi, ci rafetale ko ay. Inaa naka ñun Yàlla sayena rafetal nañ asama addunya, asamaan si nga xam ne moom la ñuy wax asama uddunya, muy asamaan si tiim ñu. Rafetale nañ ko bi siinatil kawaakibi, ci rafetale ko ay bidiw, ci solal ko ay bidiw, ci taarale ko ay bidiw. Bu doon diw nga ne diw nañ ko ay bidiw. Kon ñun Yàlla ñoo rafetal asamaan si nga xam ne mooy asamaan àdduna si. Su ko defee soo xoolee gis bidiw ñu leer naññ di tàkk. Kon loolu mooy bi siinatil kawaakib, mooy inaa jamal na aqrabu samaawaati ilal ardi Bi siinatin jamilatun hiya al kawaakibi allati hiya fi nasri kal jawahiril mutalaxlaate. Ndax wurus yi, maanaam booy xool li nga xam ne mooy biddiw, day mel ni wurus yi melxati. Loolu dafa rafet ci, maanaam dafa rafet. Moom boo xoolee asamaan gis biddiw yi dafa rafet, moo tax Yàlla wax ko. Kon inaa say naa, ñun Yàlla ñoo taaral, mooy ñoo rafetal asamaan adduniya, asamaan àdduna sii timnu, bi siinatil kawaakibi, ci rafetalee ko ay biddiw nga xam ne boo ko xoolee day mel ni ay wurus yuy tàkk. Waaye waxif san ñi wattu saytaane yooyu ba du yéeg mukk ci kaw asamaan yooyu. Waxif san ñi wattu asamaan yooyu ba du ca yéeg mukk ba xam waa asamaan la ñuy wax ak la ñuy déyante. Min kulli saytaanin, ci bépp saytaane, maaridin, ku di aji féttéerlu. Loolu mooy way waafis naa sama addunya bin nujumi min kulli saytaanin mutamaridin xaarijin ani taati fa yurma biha. Buñ na maaridin mooy jinniyin mutamaridin xaarijin ani taati, jinne joo xam ne dafa féttéerlu, du topp Yàlla. Bu njëkk Yàlla mayoon na jinne bu taxawaan tollu nu ko neex, beneen jinne taxaw tollu nu ko neex, ñiy tegalante ba yegg ci asamaan yi di xam waa asamaan la malaaka yi de bind ak la ñuy déyante. Waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo nag, loolu nag Yàlla dafa sàkk ay biddiw yoo xam ne moom la ñu wax ay jum. Su ko defee nag ñoo leen di dàq. Yàlla nag def ci asamaan si ay malaaka yoo xamee ne dañoo yore ay étincelle, nga xam ne jinne ju bëgg a dem rek di sàcc ay déglu rek, nga xam ne dañ daan def mooy kaayinaat yi ngeen di gis, njabarkat yeeg ñëpp. Buñ xamee benn boo xamee ne malaaka yi dégg nañ ñu ngi koy déyante rek, bu ñëwee yokk ci juróom-ñeent boole ko benn boobu di fen, di gëmloo nit ñi naan ñooy Yàlla, ñooy nangam, nit ñi di leen gëm. Loolu nag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, ci la Yàlla musal, ci lañu Yàlla musal ci loolee. Mooy léegi nag benn sayaati ne nit ak jinne mëntu dem ba yëg asamaan di sàcc déglu. Asamaan si tiim ñu sax mënatuñ faa dem. Ku jublu asamaan rek dafa am ay jum yuy fàq rek, bu la dalee maanaam yow da ngay def lu ñuy wax paralysé. Bu fekkee dalaa kos da ngay paralysé, bu la dalee dëgg nag moom da ngay dee ca sansa. Am na ñu ne sax moo waral kondorong yi ngay gis mooy ci jamono yooyu la xewoon. Waaye waxif san asamaan yi daal wattu nañ ko min kulli seytaan, ci bépp seytaane maar bu daa ji féttarlu. Képp koo xam ne dafa génn topp, nangu topp Yàlla rek, léegi mënatutoo yéeg ba ci kaw asamaan di sàcc déglu, ndax Yàlla léegi loolu aaye nañ ko. Loolu jinne yi nett nañ ko seen bopp na mënoon nañ ko, am na jamono. Waaw, inaa kunaa naquudu minhaa maqaa'ida li sami, waaye nag fa man yastami laa ne jiit loo siyaaban rasadan. Kon ñoom seen bopp ñoo ko nettali seen bopp ne daan nañ dem, am na jamono daan nañ dem ba ci kaw asamaan si di sàcc déglu. Waaw, tabaarkalla. Kon Yàlla ko wax. Laa yees moo ne léegi nag duñu mën a déglu mukk, duñu mën a jëm mukk di déglu ilal mali jëm ca mbooloo ma ala axlaa may aji kawe. Wa yusafana luru sànneef leen min kulli jaanibin, ñu tukkee ko ci bépp wàll. Loolu mooy lan? Mooy laa yastatii'u haa'ulaa'i sayaatiin yi. Léegi nag sayaatiin yëpp bi leen Yàlla teree asamaan dootuñ mën a sàcc déglu mukk. Léegi nag an yasma'ul malaa'ikata fi samaay, léegi nag duñ mën a dégg malaayka yi nekk ci biir asamaan di wax li nga xam ne moom lay Yàlla di wax yu di jëmee ci ñoom ci li mel ni sariya ak ay dogalam. Su ko defee nag saytaan yi buñ jëmee ci asamaan yooyu rek, ay jum ñooy fàq rek bépp wàll fu ñu mën a nekk rek, jum yooyu ñooy fàq di dal seen kaw, mel ne luy sànniku seen kaw di dal seen kaw di leen jam. Mooy an yusmol malaykata fi samaay isaa takkalama bi ma yuhi ilayhim rabbu min sarhi wala min qadrihi wa yarmuna bi suhbi min kulli janibin. Léegi nag daan nañ dem, xam nga, bay dégg malaayka yi la ñuy wax ak leen di Yàlla wax yu ci ay dogalam ak i caaju. Léegi nag Yàlla loolu yëpp na bis ni ki tey jeex na, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam gann jamono ku jëmati asamaan rek, bala ngaa yegg rek ay jum ñooy fàq. Foo mën a nekk rek, bu la dalee da ngay paralysé, bu la kosee da ngay paralysé, bu la dalee moom da ngay dee. Kon nag léegi layes moom duñ mën a yéeg, ñoom saytaan yi doon te mënoon nañ ko am na jamono, duñ mën a yéeg mukk di déglu ilal ma lay jëm ca mboolem alax la ma ji kawe, te mooy malayka yi di mën a dégg malayka la leen di Yàlla wax yu doo léegi dootuñ ko mënati. Wa yuxsafoona lurul sànneef leen min kulli sa jaanibin, tukkee ko ci bépp wàll, duxóoran ak dàq, walhum dal na seen kaw asaabun mbugal waasibun mu di aji sax. Léegi nag seen mbugal mooy képp koo xam ne ñoom sayaatina, moo xam sayaatina jinne yépp, buñ bëgg a yéeg di dàq di déglu wax rek, ay jum ñooy fàq, mu doon seen mbugal, mbugal moo xam ne waxtu wu ne day sax ci ñoom di leen mbugal. Ndax wax naa leen bu la dalee rek kooku da ngay dee, da ngay mokk ruk, waaye bu la kosee da ngay paralysé. Kon loolu képp kum dal rek mbugal lay doon cew. Kon Yàlla ne ilal mali laxlaa wa yuxsafuuna min kulli jaanibin duhuran. Kon nag léegi nag buñ bëgg a dem asamaan rek, ay jum ñooy fàq rek, maanaam ay étincelle di leen lakk, ñii daw, di leen lakk, ñii daw. Loolu mu doon seen mbugal moo xam ne day sax, te mooy tardan lahum wa ibhaadan an il istimaa'i ilayhim wa lahum fi laaxirati asaabun muallamun daimun la yanqatu. Loolu da leen di dàq étincelle yooyu. Lu tax ñi fàq ci asamaan yi di leen dàq mooy Yàlla dafa bañ ñi déglu wax yi malayka yi di waxante ci biir asamaan ak wax yi gi muy wax yu di jëmee ci ñoom. Te nee ne Bu àllaaxira itam da leen dugal ci mbugal moo xam ne da leen di méttital, ñi di fi sax ba faw, te mbugal moo xam ne du dog. Buñ ne duxóoran nag mooy tardan li sayaatini ani listimaai. Buñ ne waasibun mooy daa imun moo joxo, maanaam dal na seen kaw mbugal moo xam ne dafay sax, mooy da leen di méttital. Buñ ne dàkku gi nag mooy sayaatin dañ leen di dàkku, mooy duñ mën a yéeg asamaan di sàcc déglu mukk. Kon wala hum dal na seen kaw asaabun mbugal waasibun mu di aji sax. Ilaa man xatifa, lurut koo xam ne fëkkeef na alxatfata ak fëkk, fa at baaxoo ta dal koy topp sihaabun jum saaxibun bu di aji tàkk. Buñ ne ilaa man xatifa mooy ilaa man ixtafata mina sayaatini xatfatan, te wa hiya kalimatun mima yatafaawadu fihi almalaikatu wa yaduuru baynahum mima lam yasilu ilmuhu ila ahli al ardi, fa yatbahu sihaabun mudiun yaxriquhu, wa rubbama yalqa tilka alkalimata qabla an yaxriquhu sihaabu ila ixwanihi, fa tasilu ila alkuhaanu fa yaksibuna maaha mi'ata kasibatin. Allahu akbar. Fëkk fëkk mooy baat boo xam ne malaaka yi ñoo koy waxante seen biir, te waa suuf kenn du ko ci xam. Te baat yooyu buñ ko waxante seen biir rek ci sayaatini yéeg gi ñu yéeg ci kaw asamaan di sàcc déglu, buñ ko waxante seen biir ñoom malaaka yi ba wëndeel ko seen diggante rek, loolu waa suuf duñ ko mën a xam mukk. Su ko defee nag jum yu leer naññi topp leen di leen lakk. Baraana nag léeg-léeg buñ sànnee yooyule baat njëkk muy lakk jum ba, su ko defee ni ñi daw jëm ci seeni mbokk. Buñ yeggee ci seen gisaanukat yi nekk ci biir aduna di fen rek, bu fekkee nag benn lañ sàcc dégg ca waxi malaaka yi benn boo xam ne dëgg la, bu ñëwee yokk ci 100 yoo xam ne yëpp fen la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñoom noonu lañ la def bu njëkk. Moo tax buñ ne alxatafa mooy ixtalasal kalimata, maanaam baat boo xam ne masalan da ngaa fekk nit ki, masalan bu ma ko doon misaal mooy nga fekk nit ki tëju ci biir néeg bi di wax loo xam ne jàpp ne kenn déggul ko, nga sàcc la mu wax dem wax laat ko keneen te fekk da nga ko sàcc. Mooy buñ ne alxatfata mooy ixtalasal kalimata, waaye nag ci anamuk musaaraqatan bi surxatin, da nga ko sàcc lu gaaw. Léegi nag ñoom buñ demaan di teewlu ca asamaan ya malaayka yi lu ñuy wax, léeg-léeg ñi far benn baat boo xam ne malaayka yi wax nañ ko. Léegi nag dañ koy sàcc ci lu gaaw. Su ko defee nag daw ñëw ci àdduna seen gisaanukat yi di leen wan loolu ñun ñooy Yàlla, ñooy nangam, nga xam ne benn rek lañ dégg ci malaayka yi yokku ci 100. Ixtalasal kalimata musaaraqatan bi sur'atin. Waaye bu ñu ne sihaabun mooy jum, mooy maa yuraakal kawka bi, maanaam li ngay gis mu mel ni biddiw, yan xaddu mina samaa'i bi sur'atin, nga xam ne day daanu bay ko ci asamaan ci lu gaaw. Bu ñu ne saaqib nag mooy muddiwun, nga xam ne daanu googu muy daanu day ànd ak leer, ay jumla ay étincelles yoo xam ne day daanu ànd ak leer. Mu ne fastaftihumoo, na nga leen laaj, na nga leen fite. Fite mooy laaj leen yow Muhammad, yéeféet ñi nga xam ne dañuy weddi dekki. Léegi nag fastaftihumoo, laaj leen ndax ahum ñoom ñi weddi dekki asadu ñoo gën a tar, maanaam tar mooy gën a dëgër, xalqan bind mooy yaram rek, maanaam ndax ñoom ñoo gën a dëgër yaram. Am wala bàyyil, am wala bàyyil. Man xalax naa ñin ñi nga xamee ne ñoo leen bind, ndax inaan ñun kat ñun Yàlla xalax naahum ñoo leen bind min tiinin, ngeen bàyyi ko ci ban laasibin bu di aji tëq ak tooy tooy. Yàlla moo wax yonent bi na ko yaa Muhammadul kufaarul munkirina lil baxsi. Léegi laaj leen leen ahumoo asadu xalqan mooy wa aqwama wa aqwa ajsaaman wa ahsama ahdaan. Ndax laaj leen yow yonent bi na leen waaw ñoom waa Makka ndax ñoom ñoo gën a dëgër yaram wala ñoo gën a rëy cër, ñoo gën a dëgër cër ci ñun Yàlla ñi leen bind, bind asamaan suuf, bind malaayka yi, bind leen ñi bàyyi ko ci ban boo xamee ne boo ko laalee raxasu ba ñoom ñiy weddi dekki, te ñoom ñëpp dañ leen bind ñi bàyyi ko ci lu doxodi te muy tiin te muy ban bu doxodi boo xam ne boo ko laalee raxasu ci lañ bàyyi ko. Waaw, kon nag yow yonent bi laaj leen loolu. Moo tax bu ñu ne xalax naahum mooy xalax naa abaahum Aadama alayhi salaam, mooy wax ñi wax ne inaa xalaqnaahum ñun Yàlla ñoo leen bind, mooy ñoo bind seen maam Aadama, ñoo ko bind seen baay bii di seen maam di Aadama alayhi salaam ñoo ko bind. Bu ñu ne laasibin mooy lasijin yaltasiqu baxdoo bi baxdin, ban boo xam ne dafa tooy ba boo ko laalee rek mën ngaa raxasu, mu ngi mel ne toqanta mu nii rek. Kon nag fastaftihumoo yow yonent bi fiteel.